88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane, coalition yi ñu daal di nemmeeku ci wàllub kuje gi ak yeneen fànn, ak it wàccaayu élection yi, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu, Mamour Dia Patte d'Oie la.
Aha, maa ngi lay fay, Dia.
Di la siyaare bu baax ci àjjuma ji, di siyaare bu baax sama ñetti ustaas foofu ci àjjuma ji. Di leen ñaan gudd fan ak wér ak xéwal ak sutura, di siyaare Maba ba ca Fatick ci rakkam ci àjjuma ji sell ji, di leen ñaan gudd fan ak wér, ñu mucc ci mépp musiba ak balaa. Bu loolu jàllee nag, coalition yu bari yi moom, lu coalition yi gën a bari rek day gën a yombal élection yi. Coalition yi xëy na benn bulletin la ñuy war a demee bokk, kañ jiite rek mooy war a dem. Loolu moom moo ñu gënal sax, ndax moom ndax carte gi mën a gaaw. Waaw, waaye coalition la moom tiitaluñu, ndax kenn ku ci nekk nit ña fa daje ci ay parti, kenn ku ci gañe mën a gañe benn mairie amul, ndax ñoom ñëpp natt nañ leen, kenn ku ne xam nañ li nga mën a peese. Sonko moom nga xam ne moom lañu yaakaar ne mën nañ koo jiital am dara, loolu bu ñu ko defee dañuy erreur, ndax la amoon ci présidentielle ak lii du benn, ak maire yi du benn, du benn de. Benn maire yi mënuñu koo am ci dëkk buñ nag dem ba ci biir ñu naan dañoo sàcc ak dañoo sàcc élection yeeg dañoo amul ay nit. Téeméeri parti mën nañoo ba dajaloo coalition Benno Bokk Yaakaar doo leen dóor ci suuf, te nan nag ba élection yi daañu ne waxoon nañ ko. Buñ bëggee ay nit dañuy génn ci àll bi, waaye dajaloo ci ay saal ak di soow ñu am fula sax génn nañ ci coalition ba. Coalition yi ci bari lu mu bari bari amu ci kenn koo xam ne tiital nga mënoon noo yëngal. Li may sant samay responsable yi nga xam ne ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar, nañ dem ci seen paas yi liggéey ci génn dëkk bi, nañ dem nemmiku nit ñi ci ndox mi, nemmiku leen ci nawet bi, lépp lu ñu mën a dimbale ñu dimbale leen ko. Ci ay élection lañ jëm. Di rafetlu président teg yi nga xam ne teggi na ko taxe yi ñu tegoon ci yëpp mbir, ndax bëgg a yombal mbir askan wi seen mbir. Boo gisee loolu mooy askan wi rek ko ñor, bëgg na ndaw yeeg ñëpp am liggéey. Boo gisee mu lijjanti financement boobu nga xam ne permis de dox na sox jox ko Fat, soxna Fat Diané, bëgg a dimbali ndaw rek ku ne am loo liggéeyee. Soxna Fat Diané dëkk Jurbel di nit ku baax, ñu teg projet bi ci loxoom, muy ànd ak Abdoulaye Fall ñoom ak Cheikh Anta Samb ñoom ñu koy jàppale di ko xelal. Loolu mën naa doon dimbal ci xale yi ñëpp amum xëy. Président ku yéene nit ñëpp jàmm la, ku bëgg jàmm la. Waajtaayu élection yi nag ñi ngi ñaax suñu ndaw yëpp ñu dem ci terrain bi rek. Ñi fi nekkoon ay maire ak ñëpp, ku mel ne monsieur le ministre Makhtar Ba mu continuer di liggéey ci Fatick ak Abdoulaye Ka maire Touba, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di leen xamal ne mbirum ndox moom du mbirum maire.
Jërëjëf, jërëjëf, kooke di Mamor Dia ca Patte d'Oie. Ñu yem ci thème bi ñuy waxtaanee rek, jël keneen ci 88. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw, Alaaji Saasi.
Alaaji, namm naa la.
Fii la ëppee góor gi.
Maa ngi lay ziar baax, di ziar sa technicien Papa Laye Dieye. Di ziar soppeek am di jàmm yëpp.
Waaw.
Birama. Man nag jàngoro ji ci laay njëkke rek. Bëgg see wax ñetti baat yi. Képp ku gis daal aw ñakku, na nga dem ñakku, te nga daw te moytu te sàmmonte ak digle yi nga xam ne mooy ko docteur moom la ñu wax. Te bu ñu ko defee léegi nu am jàmm, ndax kilifa yi réew mi li nekk ñu ñaan, ñu ngi ñaan ci Yàlla, waaye Yàlla bay sab tool. Kon nañ dem pikiru ji te daw te moytu. Man nag coalition boobu dégg naa ko. Coalition moom yàgg na ci am réew. Dem élection, dajaloo, booloo, wuute ci réew. Te man kàddu bi ko laa bëgg man lu génn ma ci man. Seen ci réew bi, seen ci askan bi. Man dañ ma tënk man. Ñoom buñ xoolee ci seen danañ gis ku yoon di topp wala ku buur di topp.
Defaral
Nañ ko seet ñoom. Mais man de kenn tënku ma. Man je suis libre. Kon man kenn du ma tënk, parce que man kenn tënku ma. Ñoom ñoo ñu doon tënk. Nañ xool seen bopp ñoom. Man buur toppuma, yoon topp. Waxtaan wax dëgg ca la. Coalition la yàgg def, nañ dem. Bu leen nekk dajaloo. Waaye ña ma gis foofu de, man gisuma ci kenn ku ci def élection ko am 1%, man gisuma ko ci man. Waaye man daal seen tur woowu man nan ma ci génne. Man buur topp, ah? Man buur toppuma, yoon topp ma. Macha Allah, ñoom nañu xool ci seen biir bu baax a baax a baax. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen. Mbas mi ci la ak it lu jëm ci wàllub local yi, coalition yi, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 628 98 90. Waaleykum salaam.
Hadj Birame.
Waaw, Bàcc.
Bàcc moo lay nuyu.
Ah, ñoo ngi lay fay, Bàcc.
Maa ngi lay woowee fii ci Kër Madaro.
Waaw, ginaar yaa ngi sab ci suuf.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Dinaa la may ginaar garaaw.
Waaw, kon baax na, waaw.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Aha, ñoo ngi la koy delloo.
Di ziar nag njabootu Seydi El Hadji Malick Sy gépp. Birama.
Bàcc, waaw.
Coalition Diamniadio moo fi amoon 2017, ma waxoon leen ko fii, l'histoire se répète. Coow rek ak pëccëxoo fa lañ mujj ak tasaaroo. Même scénario moo amoon 2017 entre PDS ak waa Khalifa Sall. Ñu ne Khalifa Sall jiitu, ñu ni ko dañuy jiitu parce que mouvement nga te ñun parti lañ yor. Waa PDS nag ñoom, man bokk ma ci ñoom, waaye len moo xam naa ko moom. Ñoom moom fi ñu jëm xam nañ li ñuy def. PDS waxuma la xam politique, waaye moom ñu leen di wax ci rajo bi sax, bu ñu waxee da nga xam ne ñii xam nañ li ñuy wax moom sur le plan politique moom. Kon moom yaakaaruma nit mën na leen cee nax moom. Ñoom bu ñu xoolee ba ni dañuy méfier rek, day boobu ku nekk toog dëgg la. Xam nga gars yi lan moo leen nar a sonal bu ci comment dirais-je, Birame. Dina am nag ci ay man ci coalition Benno Bokk Yaakaar mooy investiture. Xam nga parti bi mel ni Pastef bañ ko commencé ba léegi Sonko doo ngay soxla. Bu dee Khalifa Sall tamit, Khalifa Sall doo ngay soxla, waaye élection maire nag moom dëgg dëgg koy dinañ bari. Kii dee laaj kii ne damaa soxla, kii ne damaa soxla, coow nu kuru. Man nag ñëpp nag ñaare ma fi jaaxal. Sonko daal laa bëgg mu leeral nit ñi ne moom système bi mu doon xeex ndax daa abandonné xeex bi. Waaw, léegi sax man ci biir système ba far. Bu dee Bougane Gueye Dany la, damaa dégg dégg mu ni dañoo xalaat couleur, xalaat tur te waxtaan ci ak moom. Mais moom moo def conférence de presse daan ni man sama waa coalition mandaté nañ pour ma dem bokk, bokk naa sax la wax. Na mel ni ñu jàmm. Wasalaam.
Jërëjëf Bàcc Siis Kër Madaaru. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Na ngeen def, Guèye Cap Skirring.
Sant bu baax, alhamdulilah Guèye.
Ñii dañuy wax seen wax rek te bàyyi Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak Massamba, parce que li nekk mooy ñoom incha Allah 2024 dañuy dem seen yoon. Loolu moom dafa leer, maanaam nañu coalition yooyu ñuy xeet taxawul, parce que dinañu gis loo xam ne dina leen bett ren, parce que même que ñu tasaaroo, ñoom seen nguur la gars yi suur. Waaw, ñoom nag loolu la ñu xamul quoi. Defe nañ ni la fa newoon rek fi continuer di nekk. Yombal gi ñu leen ko daan yombal it duñu leen ko yombale noonu. Dañu xam loolu te bàyyi coalition jàmbur quoi. Dem seen bos mo seen bos a gën a dee ñëpp. Waaw, parce que ñoom amatuñu benn poids, coow la fi nekk rek. Et puis du question coalition sax, mais askan wi ci boppam ñooy fal gox-goxaat yi. Donc foofu askan wi ñooy tànn ci leen neex ñu fal ko. Waaw, donc ñoom mënuñu fa am benn poids boo xam ne li ñu yaakaar ak li ñuy gis du bokk, du nekk benn. Man maa la wax loolu. Te it 2024 moom dañuy abal. Donc tàggaate beeg yooyu yëpp daanaka mat ko, dañuy dem incha Allah. Loolu laa amoon lu may jàllale.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye Cap Skirring. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
Allo Birama.
Waaw.
Aka maa yàgg ci yoon bi.
Ah, noonu la.
Mbaye Laay moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Ah Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Di ziar Alaaji Xaaye Guèye fële ca Thiaroye sur Mer, bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw.
Bisimilah naa bi ko Birama.
Mbaye, waaw.
Ne woon naa la coow lu du fi jógee, nga ne bu ko wax coow lu du fi jógee. Opposition Clémentine, xam nga ko, xam nga Clémentine bërki Dembo Ndiaye, groupe boobu yëpp ci ginnaaw Idrissa Seck lañ toppoon ci élection 2019 yi. Ousmane Sonko kenn du ko bàyyi parce que day politique. Khalifa Sall kenn du ko bàyyi, Karim Wade kenn du ko bàyyi. Ñoom chaque jour ñu ngi topp ci ngal ngal Macky Sall guddi am Macky Sall am indi Marème Faye, indi Mansour Faye. Pourquoi ñuy bàyyi Sonko? Kenn du ko bàyyi, dañuy politique. Kenn ku nekk li nga xamante ni mooy sa yoon fa ngay jaar. Benno Bokk Yaakaar, coalition boobu Yàlla moo ko barkeel. 2009 la ñu àndoon nag ba léegi ànd bu yàgg bi dëgg la. Dama ni coow li du fi jug, dañuy sonal seen bopp rek. Coalition ak MDD bërki dem ba mooy ci affaire Adji Sarr bi. Bii nu mu tudd xaw ma yow askan bi, ñoom juumuñu de Birama, juumuñu, parce que ñoom yoon tënk yoon moo leen yeew, muy Khalifa Sall, muy Karim Wade, muy Ousmane Sonko. Moom wax dafa nekk ci contrôle judiciaire, ci problème de mœurs. Kon loolu foog ñu wax ko, du dëgg. Coow li du fi jógee. Président Macky Sall nag li mu war a def mi ngi koy def. Ñun de alhamdulilahi rabil alamin, mbas bi Birama, ñàkk yi, vaccin yi def na effet. Kon ñi doon wax ne vaccin yi baaxul, dañu war a xaar suuf si dugg si. Yàlla mi ngi ñuy dimbale, ñaan yaa ngi nangu, affaire baa ngi gën a dellu ginnaaw. Mun nañ Yàlla dimbale balaa màggal bi affaire bi jeex tàkk ci Sénégal, kenn ku nekk happy, ngay new rabbin rew rabbin, ngay mbojo mbojo xoo xamoo mboroxe mboroxe, ngay musique musique. Du dëgg, ñun ñuy tagg Seydina Mohamed, di tudd Yàlla, di ko tudd parce que mënatuñu woon dem daayira. Du dëgg, loolooy dëgg. Président Macky Sall nag du neenum ne, wax naa leen ko, du neenum neen. Yàlla moo ko teg fii mu ne, Yàlla moo fi mën a jëlee. 2024 Yàlla moo ko moom. Chaque jour moo wax leen ko, 2024 moytu leen ko, moytu leen 2024, mbiru suñu borom la. Loolu laa bëggoon wax Birama, di la sant, di la gërëm, doo ko njol e baax.
Jërëjëf Mbaye Laye ca Cambérène. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo Birama Ndiaye, booy Malika la, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Birama daal, mbas mi daal, yàlla bu ci cat dugg waay, nii muy arrière daal, yàlla na dem ba jeex tàkk ak salaam waay. Yàlla wallaay, yàlla na ko yàlla def, yàlla mën na ko, yàlla nañu ko yàlla boole defal waay.
Amin, amin.
Man daal Birama, dafa am lu ma neex quoi.
Ah.
Dafa am benn baat boo xam ne damay dégg ñu coow li di fi jóg. Waaw, man baat boobu daf may neex a ne, parce que coow li moom du fi mën a jóg, parce que li xew temps yi moom, koo gis xam ni moom wax dëgg yàlla réew mi moom crise d'autorité am na fi moom. Waaw, parce que bu fekkee dañoo yokku njëg yi, ñu naan yokku noonu nangam ak nangam, bay dem di woote ay concert, moom coow li moom man dama ciy kontaan. Baat boobu coow li du fi jóg, mais dafa neex barke Rasulaay. Ak croisement Diamniadio duñ fa duñu passé croisement Diamniadio, mais kooku aayul, parce que ki ñuy jiite moom ba passé wu fa. Idrissa Seck waxoon na ko, nee na ko sa gis-gis ci croisement Diamniadio la yem. Déthié Fall loolu ko te loolu tax gars yi ko génn ko réew mi. Gis nga réew mi ñoo ko bokk. Maam Cheikh dafa wax ni koo xamul fu mu jëm bu ko tëru, koo xamul li mu bëgg bu ko bindulu. Suñu coalition bi nga xam ni moom la ñu formé, nañu bàyyeeg suñu coalition. Macky Sall ba muy dem élection présidentielle àndul moom dong, du APR dong dem, Benno Bokk Yaakaar la wax. Yàlla nag def na ca barke. Ñun tam dañuy ñaan yàlla coalition bi yàlla def ci barke. Loolu la ñuy ñaan, parce que kii fi nekk comme moom dafa gëlëm, xamutul fan lay jaar, ba nga xam ni coow lu di jóg ci réew mi. Man baat boobu dama ciy kontaan, ba nga xam ne li xew temps yi passé, ku ko gis xam ni coow li du fi mus, du fi jóg te du fi mus a jóg, parce que kii moom tant que mu ngi fi moom aw yatam moom xamul fan la koy teg moom actuellement nii moom. Waaw, coow li du fi jóg moom ak croisement Diamniadio moom gis-gisam fa la yam. Idrissa Seck ko fi jëkk a wax, nee na moom gis-gisam fa la yam. Kon boog yam fa aayul, keneen ko fa yem it aayul. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mbas mi nag yàlla na ko fi yàlla jëlee ak jàmm ak salaam, te yàlla tànnal nu comme ni ko Grand Ndiaye da waxee. Waaye dama guñu de la maam Cheikh waxoon daal, maa nga ca rek tànki ginnaaw rek demuñu fenn. Nee na bu ñu natt suñu tànk ci réew mi, nañ ko natt bitim réew. Daana wax Senghor ni ko ma saa bu ma ñëwee Sénégal dama yëg ni waxtu wi fii dafa taxaw, fii waxtu bi dafa taxaw. Te sénégalais yi nag ñun dañoo sonnagul, sonnaguñu de.
Jërëjëf.
Lu leer laa la wax nag.
Jërëjëf Boy Malika. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, ngeen jégal mooy ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw Diop.
Birama Ndiaye.
Waaw Mamadou.
Na nga def?
Sant ba, alhamdulilah Diop.
Waaw, Mamadou Diop la AIBD.
Aha.
Waaw, ñu gën a ñaan rek. Waaw, kooku de moom tey foofu moom d'accord naa fekk moom. Mbas mi moom nanu ñaan rek yàlla jeexal ko fi. Ñu gën cee góorgóorlu rek, comme mi ngi wàññeeku moom, lépp li nga xam ne lii moo tax muy gën di wàññeeku rek, nañ ci nekk rek gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax rek. Ñëpp ñoo xam ni daal mën nañoo respecté barrières yi, nañ ci góorgóorlu pour respecté ko, te ñaan ci yàlla, ñaan yi sunu kilifa yi ñaan, yàlla na ko yàlla nangul. Mbas mi jóge feek jàmm, nit ñi nekk seen jàmm. Leneen li ci des nag muy ci affaire coalition yi. Man dama yaakaar ne ñun auditeur Benno Bokk Yaakaar yi, nee nañu kenn ku nekk na la sa kii doy. Ñay def seen coalition, nañ leen bàyyi ak seen coalition, ñoom ñu xool nuñ koy réglé ak luñ cay def ak luñ ci di kii. Le plus important mooy ñun suñu coalition bi nga xam ne ni bañ ko déparé ba léegi ci ngor la tegu, ci jom la tegu. Ñu ngi ciy ànd lépp lu ci war ci diggante état bi, président Macky Sall ak ñi mu ko soxal, mi ngi koy doxal. Ñooñu itam ñoo ngi doxal liñ ci war a doxal. Kon nañu gën a góorgóorlu ànd, te bu ñu àndee day am résultat. Bu kenn xool ay intérêt personnel, bu kenn xool ne maa war a walu fii wala maa war a fee, maa war a falu fële. Kenn ku ci nekk, ku nekk na takkuwaat ànd, même boo dee perte say intérêt ci diggante boobu sax, te àndandoo bi gën a dëgër ca la gënee. Ndax ñun suñu problème bi ñu gën a intéressé daal mooy Benno Bokk Yaakaar continuer di dem ni mu doon demee 9 at, ñuy ànd ci ngor. Nañu continuer ci loolu. Jërëjëf Birama, merci.
Jërëjëf kooke di Mamadou Diop ci AIBD. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, sëñ bi, noo tudd, fooy woote?
Man Seexuna Sylla di woote Colobane.
Seexuna, waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, kon yéen ñi sama ginnaaw ngeen bàyyi ba ginnaaw xibaaru marax yi, incha allah.
Voilà, acca bisimilah.
Waaw, man li ma bëggoon a wax ci coalition yi rek. Li ci njëkk mooy Macky Sall bi muy falu 2012, coalition moo ko fal. Tey ñi nekk ci moom ñu ci bari ay transhumés lañ. Ñooñu nag ginnaaw dañoo jaay seen dignité, seen fa ñu dëkk, nan lañu mën a wóoloo ba leen fal? Te ñu nekk ci coalition ku jigi jaayaguñu seen i ngor bi, kon ci ñoom lañ gën a am yaakaar. Beneen bi tamit, bu dee li jëm ci liste électorale, Man dama doon gis bi ñu ñëwee ci référendum yi, muy rajo Sud FM bi ak RTS ak yeneen télé yëpp, dañ ko doon publicité ba askan wi yëpp xam ne ay référendum dafa am. Mais liste électorale yi nag gisuma ñu def loolu. Wax dëgg yàlla, ja néngu na ma jàpp rajo dégg ñu ko fay publicité, wala ma seetaan télé gis ñu ko fay publicité. Loolu moom jaaxal na ma lool. Te liggéey bi ci war daal gis naa ne état bi defu ko. Bu dee di jëm ci mbënn mi tamit.
Boobu bokku ci.
Waaw, bokku ci.
Ñaari thèmes yooyu rek.
Waaw, ñaari thèmes yooyu la woon.
Coalition yeeg mbas mi, waaw.
Waaw, bu dee Covid yaakaar naa ci la bokkoon.
Waaw, mbas mi, waaw.
Waaw, mbas mi man damaa gis ne ñun askan wi li ñu waxoon ne buñ ko defee mën a mucc ci mbas mi. Li ñu doon tere, gis naa ne loolu damaa jàpp sama xalaat bopp ne loolu jëlewu fi mbas mi. Ndax dajaloo yi ñu doon def fépp fi dajaloo ëppoon, muy Touba, muy Tivaouane, muy feneen ak feneen, foofu bu fa résultat yi génn dañ naan ay cas yu néew la ñuy joxe. Léegi nit day faatu ci kër, ñu jëlee ko fa yóbbu ko hôpital, ñu ne Covid a ko rey. Te kër ga ña fa ne woon duñ leen toppatoo, ña ko indi duñ leen toppatoo, te dañoo wax ne Covid bi ku tax ci moom da lay jàpp. Kon ñun médecin la ñu waxoon ak lii ñuy gis dafa wute. Ñoo ngi ñaan nag suñu borom jëlee ko fi, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi ak réew yu ko wër, di saare suñu ñett station yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikhouna Sylla ca Colobane, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sud Éducation moo ñuy wutu ci toogu gi. Buñ ci noppee bu 6 waxtu jotee, Abdoulaye Diop ñoo yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi fetoon ci xarala.